Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Seen mbokkum taalibe Mouhamed Cissé, sëriñ daara Touba Madiyana, moo dellusiwaat fas yéene indil leen garab guy faj hémorroïde. Mbokk yi, hémorroïde di lu sonal nit ñi lool. Daanaka boo xoolee da nga naan nit ñépp ko am rek ndax bari waayam. Kon mbokk yi, lu baax ci hémorroïde a ngi nii. Yow mi nga xam ne hémorroïde dalay sonal, del faral di jëfandikoo soble. Da ngay dagg soble rek, fejar ko bam sew, nga lekk, di ko faral a def. Lu ci baax la lool, waaye nag dee ci jël par lu yem, di ci jël lu tuuti rek, ndax su baree day lëndëmal say bët ak yeneen, mën naa waral yeneen sax ci sa, mën naa def yeneen ci sa yaram. Waaye nag boo ciy def lu yem moom, dina faj sa hémorroïde, te itam maanaam du lëndëmal say bët, du waral yeneen ci yow. Kon yow mi am hémorroïde, dee ko faral di def, nga xool, incha Allah. Teewul nag am na garabu hémorroïde buñ fiy liggéey boo xam ne liggéey nañ ko ba noppi. Koo xam ne yitte woon na ko itam, mënees na la ci taxaw. Moo xam nag hémorroïde bi nëbbu la wala bi feeñ, moo xam bi nàcc la, bi nàcc la, wala maanaam bi am picc ci suuf, ak bu mën a doon rek, incha Allah rabbi, garab gi ñu ci liggéey da koy saafara ndem soob na sunu borom. Xam naa dañu taxawlu foofu ba dellusiwaat fi rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.